Ay ca doore ko Tribune yéene kaay ba xëy kon ci tuuma ya Ousmane Sonko yëkkati woon teg ko ca nguurug Macky Sall ak ñamu sa tudd. Nee na ñoo sàcc koppar askanug Sénégal de, dama ne ñoo sàcc koppar askan wi ci turu Sénégal, ay chiffres yi ñu doon falsifié di ci tubb ay koppar laa la wax, koppar gu sakkan ca FMI. Tribune yéene kaay sampaw laaj, nee na ba koppar boobee di génn, damay laaj rek, ani fan la Oulimata Sarr nekkoon? Ba koppar boobee di génn, ani fan la Cheikh Diba nekkoon? Fan la Bamba Diop nekkoon? Koppar boobee ba ñu koy ronk ca FMI, fan la Al Amin Lo nekkoon? Dama ne ñii ñoo fekk démb fekk tey, askan wi nelaw ñu benn yoon, dañoo sàngu rek, waaye ñoo leen gën a xam ne les directeurs de la programmation budgétaire ak du budget, ñii ñoo nekk au cœur des finances publiques. Ñii ma lim, kopparu Sénégal seeni loxo lay jaar. Waaw, ba fi Macky Sall nekkee seen loxo la doon jaar, tey jii seen loxo lay jaar. Waa xanaa kon carte gi leer na. Ousmane Sonko bu fekkee dafay yuuxoo wuuf sàccee wala mu bëgg a teg loxo ña woom mi kopparu askanu Sénégal, jarul muy wër ba sonn na gestu laa la wax ñamu dendeel. Tribune yéene kaay ne te muy dëgg laa la wax. Yéene kaay groupe des médias nii ani fu au cadre des finances et de l'économie nekkoon laa la wax bi ñuy falsifier yooyu les chiffres. Bougane Gueye Dany ni du ba si tàyyi benn yoon. Ousmane Sonko lu muy wax bu dee dëgg la ci moom, dama ne na dàq Cheikh Diba laa la wax, loolooy dëgg. Njiital Gëm Sa Bopp nee na Sonko soo fi bàyyee Cheikh Diba li nga fi woote wuuf sàccee yëpp dafa mel ni daggal nga aw saaga askanuk Sénégal. Gaa ñi ñu xamee ko noonu. Jigéen yi APR yi si Le Peuple Quotidien ni déception la ñu amee laa la wax, yaakaar gu tas la ñu amee ni Ousmane Sonko génnee di wax di yëkkati ay tuuma di ko teg ci kaw président Macky Sall. Dama ne lii dafay won ne kon gaa ñi dañoo télé fépp, partout, everywhere laa la wax. Jigéen yi APR ñooy wax di ci Le Peuple Quotidien, ñu ngay interpeller le ministre des Finances, ancien directeur de la programmation budgétaire, waaye it DG bu ANSD, directeur du budget. Waaye yemuñu sax, ñu ngay interpeller ancien directeur bu BCEAO, ndax nee na que tuuma yi ñu teg da leen a laal. Kon ngal la waaye dikk leen te weddi tuuma. Jigéen yi APR ñooy yëkkati ay kàddu ne si Le Peuple Quotidien. Tribune yéene kay ne yéen jigéen yi APR ngeen foog ne lii mën na leen a bett, dama ne ndax lii war na leen a mën a bett, ndax ani Jean Michel Sène njiital ASER laa la wax ak coowal ñaari po yi, po Espagne, po Sénégal, ñu ne deete waaye coowal 36 milliards. Ani Jean Michel Sène, ñëpp naan nañu ko dax ba léegi tey la gën a toog. Fadilou Keita na leen déet ak dégloo ak dégloo bu leen gaawtu yootul Point Actu. Fadilou Keita mu nga cay tontu moom njiital CDC, nee na Ousmane Sonko li mu wax rek la war a wax, lépp Macky Sall la. Xanaa ñun sax bu ñu neexoon tey jii ñu topp Macky Sall moomee pour haute trahison, ndax li mu def ci miim réew dafa ëpp, réew mi dafa nekk en ruine te lépp mooma. Point Actu ne ko dama ne waa xanaa coow loolee la Ousmane Sonko ñime, ani lu tax waxul kon ci dossier démb ba? Waaw, dossier démb coowal 94 milliards yu Mamour Diallo. Waa dama ne coowal Tahirou Sarr lu tax waxu ca? Le Point Actu ne kon lii rek moo ma yéem, fàtte xaju fi. Fadilou Keita ne ko déedéet, fi kenn fàttewul dara. Coow loolee bu Ousmane Sonko waxee, dama ne ñaar ñooñe dinañu dikk daal di koy leeral laa la wax. Bés bu ñu yëkkatee coow lee dinañu dikk tontu. Bougane Gueye Dany daal di dikkaat tontu ci Critique yéene kaay, nee na Cheikh Diba yow dañu la sës si miir wis bi, dos au mur, à la échappatoire, ndax la Ousmane Sonko di wax yow fii la la fekkoon, yaa ngi woon ca biir nekkoon directeur de la programmation budgétaire. Kon damay sampaaw laaj ba tey Sonko, ani lan moo tax laa la wax dàqu la? Ani lan moo xew ba yow Cheikh Diba nga toog fi ba léegi nii? Yow dañu laa war a dàq ba noppi ñu woo la ci reddition des comptes ngir nga rendre compte. L'exclusif nii en tout cas de Kaaba ngay bëgg a yéeg de, dama ne Kaaba ngay bëgg a yéeg, ñëpp ñu ngay xaar ci Cheikh Diba mu tekki ndombal tànkam wala mu démissionné. Ah kay, na ko Ousmane Sonko dàq rek wala mu démissionné, yaay choisir. L'exclusif yéene kaay ne te loo leen ci xamul la, dama ne te doo leen ci xamul kooku nga xam ne moom la ñu war a dàq, Cheikh Diba mu ngay dàqaate. Dàq na coordonnateur bu cellule de communication ba Balla Préra ma nga xam ne def na fa 6 at. Laaj ma ku ko wutu, Mame Batoor Touré. Tey kan war a dàq tey ji mooy dàqaate. Fii la bët yem, terminus du regard. Fadilou Keita sa tontu ba ba tey nee na yéenay wax di, dama ne yéenay wax rek, waaye Ahmed Khalifa Niass ak Samuel Sarr duñu wax, ndax yoral nañu état du Sénégal 3,5 milliards mboole seen. Le Public yéene kaay ne ko adada Fadilou Keita adada, dama ne watawat, ndax Ahmed Khalifa Niass weddi na say tuuma, nee na li nga wax dara musi du dëgg de, nee na ay sos certifié la te dina porter plainte laa la wax, dina porter plainte yéen soskat certifié yii ak li ngeen teg ci aw deram. Nee na yoralul kenn laa la wax benn bor, ku mu yorel na génn wax nay leer. Tribune yéene kaay ni lii leer ba leer mooy Sonko ak Barth laa la wax, affiche la de, combat boole na leen de. Aha kay, le 17 novembre ñaar ñii combat boole na leen, maa nga sa législative ya. Soo leen bëggee dégg dëgg de, combat bi diggante Barthélémy Dias la, Sàmm Sa Kàddu waa VAR ak Sonko Pastef. Enquête yéene kaay ne les nerfs sont à vif. Aha kay, ndax ñi doon xaar ñu yokk délai dépôt liste candidature yi dañoo luppe. Jean Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur, daf leen a njuy, nee na yokkul dara. Les Échos yéene kaay ne kon bu mu leen bett, dama ne bu mu leen bett benn yoon boo leen gisee benn intercoalition bu taxaw. Déetuwaay, dama ne bu mu leen bett boo leen gisee waa Takku Wàllu àndax waa Jàmm ak Njariñ, ñu ne déetawaay ñu fekk ji waa Sàmm Sa Kàddu. Dama ne ñii ñoo fas yéene booloo jàkkaarloo laa la wax waa Pastef. Intercoalition ngay am foofu, intercoalition triple XL. Macky Sall ak Karim ñoo booloo fas yéene fekk ji kon Amadou Ba ak ñamu àndal, ñu ne déetawaay ñooñee booloo daal di dem fekk ji Khalifa Sall, ñoom Barthélémy Dias, ñoom Bougane Gueye Dany, waa Sàmm Sa Kàddu vaar. Les Échos yéene kay ne lii mooy am nag. Le Quotidien ni foofu la gaañi toll laa la wax. Fii la gaañi toll diggante alliance, retrouvailles ak recomposition. Fii la gem bi toll ci législative 17 novembre yi. Ña ngay defar liste ya de. Point actu ne kon waaye defarum liste yooyee de lu nekk xaj na ca, ndax bu mu leen bett benn yoon boo leen déggee Abdoulaye Diouf Sarr démissionné na ci APR, ndax da doon xaar kat ñu teg ko, jiital ko ci bopp liste département bu Dakar. Gaañi dañu ko njuy déetuwaay. Yéene kaay mi ne demal ca AFP, foofee it yëngu na. Malick Diop, Zator Mbaye, ñoom it ñu ngay xataraayu. Ah kay, ñu ngay xataraayu ne soo moytul dañuy démissionné. L'Observateur ni ko les premières fissures, parti yee dama ne yëngu nañu. L'Indépendant yéene kaay ni fa yëngu kay du fenn fudul Parti démocratique sénégalais. Karim Meïssa Wade laaj ma lu mu def, dafa faxas yëngal gësëm. Ñoom Doudou Wade daa di rot, ñoom Coy daa di rot laa la wax. Frondeur yi ci boppam la yëngal gësëm, gaaña rot, mu ne leen dox leen na ñamu àndal avancé. Doudou Wade ak ñamu àndal ci L'Indépendant yéene kaay nekk avancé fan? Déedéet, da ngay taxaw xaar bu ñu jàllee ngay soog a avancé. Dama ne xale bu xamani dafay moytu mag mu xam. Ñun démb fii la ñu fekk ax tey. Dama ne bu ñuy wax ndikk Coro Sarr, maana Coro Sarr ak ba fa Coro Sarr, yow bokkoo ca. Sa bàyyi Abdoulaye Wade moo tax, ndax masul délégué benn combat laa la wax, yóbbantewul galgal benn yoon. Moom lu mu somb moo koy naan, xeex bu mu sumb moo jiitu ca kanam. Moom alkaali Masamba, dama ne jam-jam ya sa gànjool jàmm la yow Karim Meïssa Wade. Ani looy daw? Ani looy ragal? Dama ne fit wi sa bàyyi laa la wax nekkul ci yow. Bu ñuy wax kawel tëb na doom ja bët, yow da ngaa bët. Dama ne boo déggee ndikk Coro Sarr ba fa Coro Sarr, alkaali Masamba, fii nga ko déggee ci mim réew. Ani lan moo tax mënoo teg sa tànk fii? Ani lu tax nga am fi sens interdit? Dama ne looy daw laa xamul. Toog fa nga toog yow xale bu xonq cur, bëgg a yebal ay mag laa la wax yoo xam ne ba ñuy politique jutoogoo. Dama ne mukk du ci dal laa la wax. Dama ne gaa ñi communiqué la ñu bind, ñoom Doudou Wade ak ñamu àndal daa di dëj Karim Meïssa Wade ceeb àndam. Nee nañu ko Parti démocratique bu yàqoo, dama ne yow la Karim Meïssa Wade yaa ko yàq, ndax Abdoulaye Wade kat la mu waroon def def na ko. Maam wàccoo naax ñun masul des gannaaw. Jàmbaar dëgg la, njàmbaarte gi ci maam, fit gi ci maam dafa mel ni nekkul ci yow. Nee na ko yaa ñu dàq waaye di nga dégg laa la wax. Karim Meïssa Wade ci Vox Populi mu ngi leen a tontu de. Nee na ko loo leen wax baax na, waaye yéen ñeenti ñi moom ak ña ngeen àndal abal leen nu rek. Yow Tafsir Thioye, Pape Sayer Gueye, Hawa Abdou Ba, yéen daal abal leen ñu rek. Waaye gars yi dañu ko tontu, nee nañ Karim Meïssa Wade yow tu es le plus grand traître héritier politique ci miim réew, yaa ko fa ñaaw de. Walf Quotidien ne kon mu ngay ñaaw kay, mu ngi ñaaw te soo moytuwul dafay gën a ñaaw, ndax fii réew mi tollu de ay syndicat ñu ngi takku taxaw. Nee nañ dund gi cher na, ñetti doomi pendanaar yi ndekki añ reer matal ko jafe na ci miim réew. La cherté de la vie mu ngi leen di bëgg rey ñoom góorgóorlu. Ñu ne deete waay ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi, chômage, xale yaa ngi mel ni kuy dund jamonoy Abdou Gueye. Yow 13 heures toog si taatu garab yi laa la wax di xaar ataaya. Nee nañu toog ci réew mi dund gu dee gën la, ña ca am fit ñu ngay jël gaal gi. Des syndicats étalent leur crainte. Walf Quotidien moo koy wax. Ma wax ci Le Regard yéene kaay, ma dikk ci Guy Marius Sagna. Nee na dañu ko agressé de. Ah kay, dañu ko agressé Salomé, dal nañu ci kawam laa la wax. Le Regard yéene kaay nekkoon ca biti réew googee de, Bassirou Diomaye Faye suñu njiiti réew mu ngay porter la voix des pays du Sud. Fii la réew mi toll kon mu ngoog di tëj seen i ka jàngeen jëf.